Ginnaaw jafe-jafe yu tar yi ñu dund ci nawet bi, askan wi dëkke ci Daaru Xuddoos, yoonu Belel wi ci marché Daaru Xuddoos, ña ngay wëy du dund jafe-jafe yu metti lool. Li ko waral du lenn lu ab tiwo bu bënn ci kaw tali bi. Ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu ñëw doon ko defar, mu mel ni sax dañoo far yokk jafe-jafe yi. Loolu tax ba askan wi génn jàkkaarloog taskatu xibaar yi di fésal seen njàqare waaye it seen naqar.
Depuis màggal ga ba léegi moom jafe-jafe yi moom mi ngi fi, nawet bi ba léegi jafe-jafe yi moom jànko ñu ngi doon jànkonteeg moom. Waaye nag lu tolloog 2 weer nii fii dañu fee ñëw gis fi benn tuyau bu bënn. Tuyau bi ñëwee di mu bënn, ñu am ñoo xam ne dañoo ñëwoon nee nañ di ko defar. Biñ ko defar, biñ koy ñëwee di ko defar, biñ ñëwee laal xam naa tuyau central bu mag bi. Biñ ko laalee léegi nag fii yëpp gis nga ni mu mel. Affaire bi màbb, ndox maa ngi xeli ku di dugg ci kër yi, di dugg ci place yi jàmbur yi, kenn amul foo jaar, kenn amul foo def dara.
Boo ñëwee fii ba gis ko sa yaram day daw. Lépp ay kàmb la yoo xam ne nii ndox maa ngi taa ci biir. Nit mën na fee dugg, ab dof mën na fee dugg, ndax amoon na fi ndox lu mel ni ab dofa ci dugg faatu fa. Dañoo ñëw fekk mu dee ci biir. Waxatuma loolu, waaye sareet yi ak gone élèves yi jàngi tukóoru sëñ Cheikh yoonu Touba Belel, ñoom ñëpp fii la ñuy jaar. Sareet yi dañuy màmm léeg-léeg ak di nga am oto yi. Yooyu yëpp di ay danger yoo xam ni nun noo ngi koy dund, ndax da ci noonu noo fi toog di ko gis.
Kenn ku nekk xam na ne mbedd mii mbedd moo xam ne la route nationale la, ndax fii ba ñu jógee Saam Yebal Belel fii la kilifa yi di jaar, fii la ambulance di jaar dem di yóbbu malade yi. Fii yoon la woo xam ni ñëpp a fiy jaar, kilifa yi dañ fiy jaar, ndax sëñ Moustapha am sëñ Baara Alaaji Baara dafiy jaar, sëñ Moustapha am sëñ Mbàkke Soxna Lo fii moo di yoonam. Kilifa yoo xam ne mënu maa toog fii di ko lim, ñoom ñëpp fi la ñuy jaar. Ñi jógee aale di xëy marché fii la ñuy jaar, kenn di jaaratu fi, kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Léegi nag sonn nañ ci nii.
Am na ci ñoo xam dañoo amoon seeni connexion yu ñu fay Orange, dañ ko dagg noonu, buum yaa ngi lang, kenn defaru ko.
Daaw sama benn mbokk gaañu na ci ndox mi. Ñëpp xam nañ ne ndox mu mel nii la duggoon ca booba. Kenn ku ci nekk xam na ne nit ko nga xam ndox moo xam ni ñi nga xam ne seen xel neexul bu guddee dañuy jaar fii, ñi nga xam ne dañoo xaw a nekk wéradi dañuy jaar fii, xale yi nga xam ne xamuñu dara dañuy ñëw ci yéeg ci jàllu suuf yi, ndax xam nga ne xale fu mu gis jàllu suuf da cay bëgg a yéeg. Loolu nag mooy suñu jaaxle, di suñu tiitaange, di suñu njàqaraay. Bis guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi taxaw fii ci gisuñu ko ñu ko saafara, gisuñu ko ñu ko fajal.
Ça fait un mois yoo xam ne nii amuñu ndox, kër yëpp lañ dagg seen ndox. Non seulement dagg nañ seen ndox, mais dañ koo dagg ba pare dem seen yoon bàyyi ka fi.
Élèves yi nga xam ne ñooy jànge fii ci école Jaxate ak école Ablaye, bu ñu wàccee yoo bu ñu wàccee une heure, yow sa bopp jaboot da ngay tiit. Ñi ngi dugg ci biir ndox mi, ñi ngi soobu ci biir ndox mi, te xam nga ne kenn ku nekk xam na ne jaboot su doomam jàngee bala muy egsi ci këram day jaaxle pour yàkkamti doomam egsi waat ci këram. Waaye kenn ku sa doom jàngee rek booy ñëwee da ngay jaaxle pour nu sa doom ñëwee, ndax ndox mii nga xam ne moo nekk fii ci gox bi.
Dañ sonn nañ wax dëgg Yàlla, jigéen ñi dañoo roota roota root ba mootuñoo root, dañoo root ba mënatuñoo root. Démb lañ nu mujj may benn camion ndox. Camion bi bi mu ñëwee dañ ko liiboo, taxawul sax, taxawut. Kon nag loolu mooy li nga xam ne dëgg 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 mooy sunu yitte.
Nag kër yoo xam ne fii amatuñ ndox far lu mat 15 fan ngi ni seen i kër robinet yi xelliwul, ñu ngi rootaani di dugg ci kër yi di root. Ca root xam nga ne kenn ku ne xam ne root nit jigéenu Tuubaa xamul dem di rooti ci ay kër. Seen wet yaa ngi métti, ñu ngi feebar ndax root bi ñuy root, ndax ndox amul ci tiwo yi. Tiwo bu ñu féete penku rek amul benn ndox, benn ndox xelliwu fi. Loolu metti na ba ca kanamu Yàlla. Ndox moo nga xam ne booba ba léegi am na lu mat 6 weer mi ngi fii, depuis nawet ba léegi jógu fi. Biñ ñëwee ñu ne dañ koy defar, biñ ko defaree defar bi dara baaxu ci, dañoo yokk joote, yokk joote la ñuy def, benn saret jàllatul, dara jàllatul. Te kenn ku ci nekk xam na ne fii yoon la woo xam ne ñëpp a fiy jaar. Li ma wax rek, ambulance da fiy jaar bis bu nekk, ambulance bi jóge Saam Yebal fi lay jaar, bi jóge Belel fi lay jaar, bi jóge poste santé Darou Khoudoss fi lay jaar. Amul fa, amatuñ fen jaar. Kenn ku ne xam na ne fii yoon la woo xam ne ñëpp a fiy jaar, kilifa yëpp a dafiy jaar. Loolu nag la ñu woote woon wallu pour ñu wallu ñu nu mu gën a gaawee. Mel ne mu ñun bokkatuñ ci Daaru Xuddoos, ndaxte mbedd mi digganteem ak jàkkay Daaru Xuddoos matu sax 100 mètre. Warut a mel nii. Ñi kilifa yi jóg di julli ji fajar, kenn julli jee du fajar, ndax boo julli jee fajar say nopp say bët neexul, nga dugg ci biir ndox bi, soobu ci ndox bi, fii yëpp ndox la.
Mu mel ni ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu woowu ñëwoon nañ fa di ko jéem a defar, waaye taxul mu saafarawu, te it teguñu ci seen loxo dara lu leer.
Kenn ku nekk boo ñëwee boo taxawee xool xool ba mu neex la nga demaat.
Boole wuñ ci wax ji neex boo waxee ñu ne góor gi nga xam moo yore quatre plan bi dafa naqari deret, ndax c'est un vieux boo xam dafa retraité ba pare ñëw di liggéey ci mairie bi. Léegi nag bañ coow ak wax ak xuloo ki jàppante moo tax nu bëgg ko jaar ci yoon, waaye li ñëpp man nañ ko.
Nee nañ mairie ñëw na, yónnee na fi, ñun gisuñu mairie ba. Nee nañ état yónnee na fi, gisuñu état. Commune bi gisuñu dara.
Am na ci ñu wax lu baax ci ñoom ne daañu ko defar ci lu gën a gaaw, waaye loolu dañ ko dégg, déggati ko, déggati ko. Waa Touba ci kanam aussi ñëw nañ fi, waa maire yi aussi ñëw nañ fi. Yooyu yëpp ay doléances la yoo xam ni ñu ngi koy wax, mais gisaguñ ci benn boo xam ne fajagun na ko totalement.
Bis bu nekk, bis bu nekk ñi nekk ci koñ bi ñoo jël seen i raakool di raakool ndox bi di ko dugal ci rigole bi ak di jël seen i siwo di gàcc. Loolu nag dañ cee sonn mat tànk nag ñun ñi jigéen di yaay di bàjjan. Moo tax man mii may bàjjanu koñ bi, di bàjjanu gox bi, di présidente bàjjanu gox Daaru Xudoos, ma jóg nag taxaw ànd ak sama doom yi ak sama rakk yi ak sama càmmiñ yi, ma ñëw taxaw pour ñu faa saafara lii ci nu mu gën a gaawee, ndax sonn nañ. Bu fekkee ne nag bokkatuñ ci ñun ñu ci réew bi, ñu wax ju ko ñun ñu seet neneen nuñ koy def, ndax lii metti na.
Ñoom nag li ñuy sàkku ci kilifa yi mooy ndimbal, ndax ndox mi sonal na leen lool te it lu ne mën na faa xew.
Abdoulaat Ka xawma mi ngi may dégg, xawma dégguma, waaye lii ñun néew nañ ci doole ca seetaan nañ ñu. Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye village ba, dem naa ba ca village ba wax naa ko fa. Waaw, dem naa ba ca village ba wax naa ko fa, waaye gisaguma benn ndaw boo xam ne jóge na ca village ba ñëw seet si ñu fii. Waaw, ndaxte dem woote woo nañ ma fa barki dem réunion, ma dem ca réunion ba maag bàjjen yi nekk Daaru Xudoos. Bi ñu demee yëgal nañ leen ko, kenn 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 ñëwu fi.
Li nu bëgg ñu ñëw ñu dellooyaat tuyau yi fañ nekkoon, ndax nit ku branché ab tuyau pendant 30 ans di ci dund, di ci naan, màggal bu ñëwee ak jafe-jafe màggal yi, ndox mi ni mu fi mel, nit ku am loolu ba pare nga ñëw daggal ko ko dem sa yoon. Loolu borom dëkk bi bëgg ko, ndax képp koo xam ni da ngay dimbali nit ñi ci ndox, borom dëkk bi da lay apprécier. Kon nag loolu lu ñu war a faj la ci lu gën a gaaw, lu ñu gën a faj la ci lu gën a gaaw.
Fii tolloog booy génn marché Darou Khoudoss te nekk ci yoonu Belel wii, nawet ba ba léegi tàggoo wut akum ndox, mu doon jafe-jafe yoo xam ne ñi dëkk ci wet googu ñi ngi koy dund. Bu yàggu dara la fi ab camion bu safoon fariñ ba fees daanu ngir yàqu-yàqu yi nekk ci yoon woowule. Yàqu-yàqu yooyee nag, jafe-jafe yi dafa ñëw dolleeku ci. Ñuy xamal kilifa yi ne war nañ cee gaaw jël ay saafara, ngir kat olof day wax ne xoddiku balaa ngaa lakkale.